Compliqué par rapport ak posture yi nga xam ne rek dañ ko ci daal di nemmeeku, donc entre li nga xam ne moo nekk justice et la presse. Bu ko defee rek bopp loo, comme ni ma ko waxee sànq, donc ñuy vérifier li nga xam ne moo nekk les sources concernant la libération de la journaliste Maïmouna Ndour Faye. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo également donc ci lii di IGFM, ñoom ñu ngi xamal ne ginnaaw 48 heures de garde à vue, Maïmouna Ndour Faye a recouvré li nga xam ne moo nekk sa liberté. Maanaam moom itamit, ginnaaw kii di Babacar Fall, Maïmouna Ndour Faye également, comme ni ko soxna Adji Si doon waxee, donc daal dinañ koy libéré moom itamit.
Léegi da laa bett yow?
Pas du tout, vraiment.
Man ne vraiment ba ñu libéré Babacar moom laa ne. Comme kay man bu may peser entre Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall, kan moo gën a mën a def, kan moo def lu gën a diis li? Je me suis dit que ne Babacar Fall moo gën def lu gën a diis que lu Maïmouna Ndour Faye def. Comme kay nag ñoo bàyyi Babacar, kon tey bu ñu bàyyi Maïmouna, man bettuma benn yoon. Mais nag man xam nga lu ma jaaxal ci justice bi umul, bu fekkee dañ lay jàpp ba pare di la bàyyi, mais est-ce que duñ woon bañ a jàpp kon? Mais bu fekkee dañ lay jàpp, jëlee la sa kër, wala ñu jëlee la fi ngay liggéeyee, wala ñu jëlee la fu mu munti doon, patam patamee la, dugal la si oto, yóbbu la, baat tontu nga wax procès verbal. Lii ni mu demee, lu tax lii, lu tax lee, lu tax lële, bu ñu paree jël dossier bi xotti, loolu ban sens la am? Umu balaa càkkoon, est-ce que duñu bàyyi nit ñi ñu libre? Parce que tey yaa ngi jàpp nit ki, yaa ngi koy auditionné, yaa ngi koy bàyyi mu libre, yaa ngi koy gën a may doole. Li nu mu doon ni?
Ay accolade tante. Ma ne ko ay accolade.
D'accord, lii ah d'accord, Maïmouna Ndour Faye moo libre nii.
Waaw.
Donc lii mooy première image yi.
Waaw.
Nañ ko xool bu baax. Léegi bu mu la bett suba Maïmouna Ndour Faye créer mouvement, bu mu la bett suba Maïmouna Ndour Faye dem ut parti politique am pour wax ne léegi ak politicienne la. Parce que man je me suis dit que ni umul justice um Sénégal da lay gën a roof fit. Ña bàyyi woon fi ñu toll dañuy continuer nekkaat ci xeex bi, ña nekkul woon ci xeex ba moom dañuy dugg ci xeex bi. Léegi man li ma jaaxal mooy léegi ban sens la amoon ngeen jàppoon Maïmouna Ndour Faye? Bien vrai que ni bu leen neexee ngeen ni émission bi moom amul droit am, te loolu dañu war a respecter code de la presse, waruñoo amal émission boobu. Léegi ban sens la am ngeen jàppoon Maïmouna Ndour Faye yóbbu ko ci yoon? Kon kay bu doon ngeen ko ni ko Maïmouna Ndour Faye bul divulguer information bi, bu ko génne, tëj mu tëj, ngeen àndandoog moom mu tëj, ngeen gunge ko ba këram mu dugg tëdd, ngeen dem dem seen yoon. Lii ban sens la am ci Sénégal? Non, nañu waxante dëgg. Jàpp gi baax, maanaam yow yaa ngi miinal nit ki kaso, yaa ngi koy xamloo yow bërëb ba nu mel. Parce que gis nga ñi ci bëri dañoo ragal kaso, mais une fois ñu dem fa amul dootuñu ragalati kaso.
Et comme si que dañuy am conviction que ne ñoo ngi dem, waaye dem boo xam ne ci ñibbi lay mujjee.
Ku bàyyi Pape Malick Ndour di nga bàyyi Maïmouna Ndour Faye. Ku bàyyi Pape Malick Ndour di nga bàyyi Babacar Fall, waaye ku bàyyi Babacar Fall di nga bàyyi Maïmouna Ndour Faye. Léegi nag nee naa la ñii justice bi daf leen di gën a yokk doole. Amul fii koo fi tuddal kaso fitam dem. Léegi ñam gi ñu leen di ñamal noonu, di leen dem di leen indiwaat ay 15 jours, di la condamné 15 jours. Imagine Moustapha Diakhaté ak lu mu fi wax, 15 jours nga dem ñamal ko kaso, xamal ko kaso ba na muy mel, 2 semaines nga delloowaat ko këram. Kooku bis bu xamee ni kaso ba dafa neex, bis bu xamee ni foofu jàmm la fay am, bis bu demee xam ni foofu bu demee dootul joxee te dépense. Kooku day ñëwaat waxaat Ousmane Sonko lu ko neex, ñu degaat xaalis bu tooy xépp ci kaw table bi, mu jël dugal ci poche am, waxaat delluwaat, nga tëj ko benn weer wala ñaari weeri sursis, mu génnaat waxaat dara Ousmane Sonko. Nee naa la fii wax fi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dara mooy du crime. Fii offensé Ousmane Sonko du crime. Article 80 boobu ñuy wax du crime. Article 254 boobu ñuy wax du crime. Léegi saaga Macky Sall mooy crime.
Et pourtant yoon da ko dana.
Saaga Macky Sall mooy fii crime. Waxal Macky Sall lu amul moo fii crime. Waxal ministre yi Macky Sall lu amul moo fii crime. Na jàpp loolu, ku ko jàpp doo sonn. Léegi nag umul nag, wax dëgg yàlla nag, wax dëgg yàlla, billaay, gis nga procureur ak ñu ko wóolu woon, taggoon ko fi loolu, mu nekk Thiès gii, nekk jàmbaar, doon def liggéey bu am solo, bañ jëlee ko Thiès yóbbu ko fële ca Dakar, Ndiaye Jër Diop ni ko yaay procureur bi. Léegi procureur bu nekkee ne umul vraiment ay responsabilité mënatu koo jël, léegi est-ce que du bàyyi wala président de la République, comme ni ma la ko waxee sànq? Umul président de la République tàpp ci table bi, soufflé, récréation bi jeex, parce que lii nii fu mu jëlee réew mi nga foog ne baax na. Lii day gën a may nit fit, day gën a encouragé waat nit. Dara du la ci fekk, dañ lay jàpp ñu ne la dara du la ci fekk, da ngay dem jàkkaarloog enquêteurs yi, ñu laaj la nga tontu, ñu jël procès bi teg na le. Après jeex na. Tunkara bañ ba mu fa sosalee woon fële Assemblée nationale, lu ko ci fekk? Guddi lañ ko génne ni ko demal nga ñibbi. Boobu ba léegi mu ni dossier bi dafa nekk en cours. Fii kuñ fi may liberté provisoire bu jàppal ne mooy liberté totale.
Dañoo woowaat Tunkara ba fii may waxee ak yow. Mansour Faye, lu toll ci ñaata milliards ñu ko koy toppee ci réew mii, nga dem si kanamu yoon, mu ñëw ni la arrêté ci arrêté bi laa basé wu, te arrêté bi yéen a ko waroon a refaire te defoo la defaraatoo leen ko. Kon ceeb bi yokk na. Fan nga ko teg? Nga ne ko ci arrêté bi, nga bàyyi ko mu dem ñibbi. Umul nañ waxante dëgg. Réew mi bu fekkee ne nii lañ ko nar a réglé, réew mi moom, gis nga développement boobu ñuy wax, nañ ko jël multiplier ko par ln de 1 te xam ne réew mi du mus a développé. Lu ma la wax lu leer la. Réew mi su ma nee la dictature da koy réglé, dictature da koy réglé, parce que réew mi dafa am ay golo yoo xamante ni ñu ngi ci biir réew mi te dañoo nekk taxaw taxawaayu yàq. Ñooñu nag umul doo wootee si ñoom nan leen nañu indi rupture, nañu indi changement, nañu yaru. Ñooñu yar, yar moo leen yar, yar, mais du ay wax.
Lan moo nekk di xew?
Chaque jour ma ne la gouverner c'est prévoir. Gis nga am na mesure yu ñu doon jël. Maïmouna Ndour Faye juróom ñetti xelam du xalaat te xam na li muy def tegu ko ci yoon, mais juróom ñetti xelam du xalaat naan Madiambal kaay ma jël la ITV.
Mais est-ce que yaa ngi xaar point de presse fi ak ngoon?
Maa ngi koy xaar kay.
Oui.
Réew mi am na nu mu doon demee. Président jël ay responsabilités. Premier ministre jël ay responsabilités. Justice jël ay responsabilités. Maïmouna Ndour Faye juróom-ñeenti xelam du xalaat Madiambal kaay ma jël la nga wax. Réew mi am na nu ñu ko doon defee. Am na nu mu doon doxee. Babacar Fall du mus a xalaat ni Maïmouna Ndour ni kii de Madiambal kaay ma jël la nga wax lii. Réew mi am na nu mu doon doxee. Ministre bi communication télécommunication jël ay responsabilités, bu ko mënul ñu wàccee ko. Sénégal ñu xoolaat ko. Maanaam réew mi kenn ku ci nekk umul jël say responsabilité. Gis nga bis bu ñu ko deful, opposition bi dinañ am ndam. Maanaam ñun ñooy nekk, ñoom ñooy nekk ci pouvoir bi, mel ni ñoom ñooy opposants yi. Ñoom ñooy nekk ci pouvoir bi chaque jour, ñoom ñooy jot lu leen metti chaque jour, ñoom la ñuy wax lu leen metti chaque jour, ñoom la ñuy def lu leen metti. Maïmouna Ndour Faye génn na, man bettu ma. Babacar Fall fu mu génne, Maïmouna Ndour Faye mën na ko génne.
Dafa mel ni aussi société civile bi, donc parti politique yi doon wax démb, est-ce que tey jii mën nañoo jàpp ne seen wax, maanaam seen kàddu am na fu mu yegg ba tey jii, donc yii libération daal di ci am?
Doy na président de la République tamit war nañoo leeralal de. Umul Ousmane Sonko ci promesse de campagne yi. Réconciliation bokk ci woon. Jàpp nit mu tooñ nga ba ko bokk ci woon. Justice lañu waxoon, justice. Nañu 80% justice moo leen koy régleel. Loolu lañ ñu waxoon de. Léegi nag bu ñu demee ba fi ñu tollu tembe, ñuy jël yéen seen base ña leen faloon, di leen yóbbu ci kaso yi, di jël ñi nga xamante ni tey jii bu ñu sañoon tey doo leen dégg président. Di leen jàpp, di leen bàyyi ñu dem ñibbi. Ah, nga xam ni kon réew mi kon umul lañ ñu duggoon te loolu lañ def de. Bu fekkee dafa amaat leneen lu xew ci suuf, moo xam akum négociation la, moo xam akum waxtaan la, moo xam lu mu munti doon, est-ce que doo leen génn xamal ko askan bi? Bu ko defee ñun ñu noppalu. Bu boobaa aussi ñun askan bi ñu jël suñuy responsabilité. 2029 ñu xam kan lañ fiy teg. Mais nañu waxante dëgg, ñi dee woon nee, ñi dee woon kenn xamu leen de, duñu ay voix autorisée. Duñu fii déggoo fi benn ministre ni doomam da cee dee. Fii déggoo fi benn député assemblée nationale laa la wax. 130 députés yi bokk Pastef, gisoo ci benn doomam kenn ni sama doom la cee dee, amu ci. Fii ay doomu ma Samba ñoo dee, doomu ma Demba, doomu ma Paate, ñoo xamante ni xamoo leen, xamuma leen, ñoom ñoo dee. Fii gisoo fi benn ministre ni doomam da cee dee, amu ci. Gis nga ñooñu ñu xamul. Ñooñu la ñu tëjji woon kaso seeni doom. Ñu jaayoon leen nag di leen bis bu ñu fi toogee, ñi tëjji woon seeni kaso dinañ leen teg ci yoon. Ñi rayoon seeni doom dinañ leen teg ci yoon. Loolu la ñu jaayoon de. Mais nee naa la man lu toll ci 5% aw ma ko ci satisfaction ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man de Astou en personne, man kontaanuma si.
D'accord.
Umu suba le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu déposé waatoon candidat, man du ma ko voter.
Ndax la?
Ndax lam ma waxoon ak li ma gis nii du benn.
D'accord.
Ousmane Sonko tey bu taxawaatee daan ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, dinaa ko xamal ni ko Sonko moom mooy Diomaye, waaye Diomaye mooy Sonko moo ma leerul, moo tax mënumaa voter Diomaye.
D'accord. Oui.
Ci réew mu normal. Ñu ngi waaj a dugg ci seen 18e mois, 18e mois. Umul 5 ans yi génn ci élection maire yi.
La ca des du bëri.
Campagne bi, pré campagne bi. Génne ko ci.
Nga dem 2029, trois premiers mois yi, trois premiers mois yi la ñuy organiser élection. Nga génn ci pré campagne, génn ci campagne yi. La dese président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu matee ci 2 at ca lay yem, maanaam boo génnee feet ya ca am lépp, ci 2 at lay yem. Léegi 2 at, ndax mën nañ cee indi Macky Sall ak li ñu commencé gis ci Madiambal Diagne mi nga xamante ni du woon ministre, du woon député, du woon dara ci réew mi, Madiambal Diagne tëleen. Kon président ñëw Macky Sall ñëwam ci réew mi, est-ce que dina yombati?
Jar naa laaj de.
Doomam jooju ñuy wax dossier 5 milliards chômeur bi, ndax ñëwam ci réew mi dina yombati?
Dossier Amadou Sall.
Ndax jabaram jooju ñuy wax ci servir le Sénégal, kenn xamul boppam la ci doon servir wala Sénégal la ci doon servir, ndax buñ ko soxlaam ñëwam ci yoon ci réew mi dina yomb?
Mariam Faye.
Mame Mbaye Niang, ndax ñëwam ci yoon réew mi dina yomb ak suñuy 29 milliards? Doudou Ka, wàllum nervi yi dañ ko ci tudd, ndax dina yomb? Mamour Diallo, 94 milliards, ndax dina yomb? Ak ñeneen ñi daw ñoo xamante ne yëgoo leen, man yëguma leen, ndax seen ñëw ci réew mi dina yomb? Léegi président Bassirou moom, lu mu foog ci 2 ans yi dina ci tëj noonu ñëpp. Te dafa amoon benn accord. Accord bu ñu tegoon mooy teguñu leen ceeb bu cher, teguñu leen diwlin bu cher, teguñu leen suukar bu cher, teguñu leen ngeen construire ay stade, teguñu leen ngeen di defari tali. Xam nga lan lañ soxla? Justice. Président nga ne ñu justice bi 80 % yi moo leen koy régler. Te man awma ci satisfaction lu toll ci 5 %. Kon man kon nga foog ne am nga réussite kon ci sa mandat bii nii, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Je me suis dit que ni amoo ci réussite. Soo compté li ci des, 2 ans képp lay mat. 2 ans yooyu noonu, bul mës a xalaat ne liñ ci bëgg yëpp dinañ ko ci am, tant que bàyyiwuñu le politiquement correct bi ñuy jéem a di andi, tant que indi wuñu dictature, régler compte yi ci réew mi. Déception day bëri ci réew mi umul. Ci déception la ñuy xëy di ci gont.
Malheureusement.
Man bu may wax damay contrôler samay wax, yow booy wax da ngay contrôler say wax. Benn may mën a Ndour Faye buy wax lu ko neex lay wax, da nga koy wooyu bàyyiwaat ko mu dem ñibbi. Benn Babacar Fall lu ko neex lay wax ci plateau, da nga koy woo bàyyi ko mu dem ñibbi. Benn Pape Malick Ndour day taxaw wax lu ko neex, da nga koy woo bàyyi ko mu dem ñibbi. Léegi lii moo nekkoon projet bi wala umul? Sérieusement, bu nekkee dañoo dëpp projet bi, indi réconciliation, ñun nañ ñu xamal, parce que réconciliation mooy, je me suis dit que ni lu bees la ci projet bi.
Amu ci woon en tout
Projet bi liir nañ ko ba mu jeex, gisuñu ci réconciliation, justice lañ ci gisoon. Bu nekkee ne nag projet boobee amul, da ngeen koo jël multiplier par ln de 1, indi beneen projet, da ngeen ñu ko xamal, ñun ñu bàyyi umul wax ju métti yi ñu nekkee. C'est ça. Réew mu normal ku mu neex wax. Un jour moom du fi woon du fi dara léegi. Mais est-ce que procureur amati na njëriñ ci réew mi? Procureur bi nga xamante ni moom moo lay wax naan lan article tant wax na tant d'années, wax na tant de mois, wax na tant de lii, wax na tant de là. Est-ce que procureur amati na fi njëriñ? Procureur day ñëw ni texte yi lii la wax. Juge bi ñëw ni ko sursis. Procureur ñu 6 mois dont 3 mois ferme. Procureur ñëw ni ko 15 jours. Mais est-ce que amati na njëriñ ñiy xool texte yi? Est-ce que amati na njëriñ ñiy basé wu ci ay article? Code de la presse nañ ko supprimer. Code de la presse lii la wax, képp ku ko jalgati yoon dalaa war a teg ci yoon. Léegi nga gis ñaari nit jalgati nañ ko, mu dem yoon war ko teg ci yoon, yor génne leen ci biti, leen dem leen ngeen doxale seen activité. Nekkee dafa am leneen lu xew ci suuf, expliquer leen ñu ko, comme ça ñun ñu mën a comprendre.
En tout cas, c'est trop compliqué, trop compliqué par rapport ak li ñuy nemmeeku.